Asalaamaaleykum suñu mbokki internet yi, ñi ngi leen di nuyu bu baax, rawat na ñi nga xamante ne ñi ngi topp seen site bii di Info Réew Mi. Yaakaar naa ne suñu ànd bi rafet na, yàlla na Yàlla jëmale ko kanam. Ñuy góorgóorlu nag ci seen i itte bu baax, ñi ngi góorgóorlu seen i itte bu baax. Man de sama wàllu bopp, man seen i itte dama ciy def lépp lu ma mën, lu ma mën ak lu ma mënul dama koy def. Ndaxte gis nga nit ki am problème wala jaaxle, nga defal ko loolu ñu naan accueil dañoo war a baax. Accueil bi su baaxee da ngay wér bala ngay egg ci médecin bi. Kon nit ki am problème, nga fexe ba ñu trouver ko ci ay solution, loolu yaakaar naa ne amul benn jaamu Yàlla bu ko gën a màgg. Looloo tax man duma tàyyi benn yoon ci daw ci seeni soxla. Tey ma seet si waat Serigne Babacar Diop fii si Patte d'Oie Ville 2. Serigne Babacar Diop, nee naa la nag ñam naa ko, neex na, bàyyi naa ko, amul fenn. Te lim ñuy wax intéressé nañu, looloo tax duma fi di géej. Sëñ Babacar, nuyu naa la.
Waaw, ñoo lay fay, soxna maam, ñuy Sénégal gi, alhamdulilah.
Waaw, Sëriñ Babacar, seet siwaat naa la tey, waaye nag tey dafa am lu ma yëkkati loo xamante ni tey jigéen ñi sax yónni wuñ ma, góor ñee ma yónni. Muy feebar boo xamante ni bari na ci xale yu góor yi, bari na ci mag ñi, bari na tamit ci ndaw ñi, mu leen di yàqal nag lu bari. Muy feebar bi ñuy wax varicocèle. Varicocèle instant bi sonal na góor ñi trop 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 trop. Ñu bëggoon tey ñu indil ñu ci ay leeral, indil ñu ci ay waxtaan, defal ñu ci tamit ay ñaan, sëñ Babacar.
Waaw, li nga wax moom lu am la. Feebaru varicocèle moom sonal na góor ñi trop trop trop. Feebar la boo xam ne nii bu njëkk bu dalaa nit mën na ko yor ba faatu sax du xam ne dal na ko, ndax li may faral di wax, du tàng yaram, du metti bopp, du am benn màndarga bu koy wane nii, lu dul ne nga dem parfois ci docteur rek, bu defee ay diagnostic am, gis ne kat sa spermatozoïde dafa feebar. Bu ko defee, bu xoolee lan moo waral sa spermatozoïde feebar, ci lay xamee ne ndakate kon dafa am varicocèle bu fa xam ne moo nekk ci yow ba tax cause boobu.
Mais loraange yi muy indi, loraange yi muy indi ba tax fi mu nekk nii nit ñi di ko jàmbat, yan ak yan la?
Waaw, bëri na kay ay loraange yu muy def, ndax dana benn dana néewal góor kàttan ba buy sëy du mën a sëy comme sëy bu normal, day am faiblesse sexuelle. Ñaareel ba itam danay tax nit ki mànniyum day yàqu ba du mën a am ay wallax njaan, ay wallax njaan du ñu am doole, du ñu fertile daal, ba du mën a am doom, wala bu jabaram sax jàppee ëmb, balaa moom a 3 mois day yàqu, parce que wallax njaan yi ñoo dul résistant daal, ñoo dul résistant. Ba tax na moom képp koo xam ne dal na la moom, boo ko fajul, sa sëy du mën a neex, parce que sëy moom bu si njaboot amul day kii, day am lu muy manqué daal, day am lu muy manqué. Waaw, varicocèle daal moom feebar la boo xam ne day nekk ci waaye Yàlla nit ki ci kawam daal, ñaari bul yi ci kaw foofu lay nekk. Léegi nekk lu mel ni comme sidit bu gonflé, day mel lu gonflé. Bu ko defee, tant que nit ki faju ko rek, day gën a màgg, day dem ba yàq ay mànn yoom, xañ ko kàttan, ndax du am doom. Moom varicocèle daal loolu ay màndargaam, mais nekkul luy tàngal yaram wala nit ki, ndax bu njëkk sax bëri na ñoo xam ne dal na leen, ñu dund ak moom ba ni ñu faatoo, amuñu doom, xamuñu lan moo ko waral. Te it sax docteur daaw ñu ko woon trouver.
Waaw, parce que maa ngi lay dégg ngay wax ne du tàngal sa yaram, du def ni, maanaam tamit du nekk loo xam ne day ànd ak douleur ba nga mën a wax ne kat ah, man mii sama yaram neexul, doo ko mën a xam. Feebar bu làqatu la te li muy yàq mën a bari.
Waaw, feebar la boo xam ne moom dafa làqu trop, dafa nëbbu, te li muy yàqu moom dafa bëri trop trop trop. Bëri na ñuy ji jigéen ñàkk am doom, yaakaar ne ci moom la, fekk na ci ku góor ki la, ndax bu dalee góor moom dina mën a sëy, dina mën a tey, du tàng yaramam, du metti boppam, du ko taayalloo. Bu ko defee moom day jàpp ne wér na, day jàpp ne ci jabaram la, ndax comme jabaram ëmb na, Ba mu def parfois weer, 2 weer mu deñ. Kon jabaram moo feebar, fekk ne moom moo feebar. Feebar bi ko dal dafa nekk feebar boo xamante ne dafa silencieux, dafa silencieux. Feebar bi ko dal mooy tax bu jabar ji ëmbee rek mu yàqu, day ëmbeeku, ndax ay wallax njaanam, maanaam spermatozoïde itam du ñu am fertilité, du ñu actif, dañuy tayal daal. Dañuy tayal.
Sëriñ Babacar, foofu jar na leeral bu baax, ndaxte ñu bari dañu yaakaar ne ñoom bu ñu nekkee soxna si ba soxna si jël ëmb rek, leneen lu ko ci fekk ñoom du ñoom. Foofu jar na leeral bu baax.
Waaw, jar na leeral moom, ndax comme ni ma la ko waxee nii rek, comme ni ma ko waxee nii passé nii, ñoom ku góor ki maanaam ñooy feebar. Ñoom la seen wallax njaan dul actif, mën na fécondé bu nekkee ci biiru jigéen, mën na fécondé ba taxaw, waaye bu demee ba àgg ci 2 mois rek day seey, dootu am kàttan bu mu dundee. Loolu bu ko defee da ngay ku góor ki day jàpp na ku jigéen ki la, moom tam du dem faju ji, parce que amul, sentirul dara, yëgul dara ci yaramam, jàppul maanaam benn mandarga buy wane ne moom dara jot na ko. Waaw, tant que demul hôpital du mën a xam ne dara jot na ko. Bu ko defee nag hôpital ñoom boo demee, ñoom benn solution lañ ci am, muy dañ koy opérer. Te ñoom dañ koy dem opérer, bu ñu ko opérer du réussir par mu wala mu raté. Ñoo xam ne dañuy dem, bu ñu ko opérer du deñ, dañuy mujj opéré waat ko. Dafa bëri ay gàllankoor yoo xam ne opération mën na koo def, ndax nit ki warul di teel a def opération, ndax heure boo defee opération rek da ngay manqué, dootoo nekk ki nga doonoon dëggantaan. Bu defee bu dalee nit moom, bu ñëwee si ñun, Yàlla may nañ ci bu baax a baax ba am na yoo xam ne buñ leen ko joxee ñu koy naan rek, da koy seeyal te du aajo ñuy dem ci docteur wala ñuy dem ci hôpital wala dara.
Waaw, ci loolu laa doon bëgg a ñëw. Comme ni nga ko expliqué nii, xam naa ne xam nga feebar bi bu baax, te tamit ni ma wax, ni ma góor ñi wax ne noonu la leen di dale, loolu nga expliqué. Waaye nag mu mel ne yow am nga saafara.
Waaw, saafara moom naka jekk ñi nga xamante ne yàgg nañoo ñëw si ñun di ko traité, ñun ñëpp, képp koo xam ne ñëw na si ñun, bañ ko joxee suñu garab, Yàlla defal na ko saafara ba mu deñ. Feebar la boo xam ne wax dëgg Yàlla xam nañ ko, te Yàlla may nañu ci tam xam-xam bu wér boo xam ne làmbatu wuñ ko daal. Waaw, ñi mu dal ñëpp bu ñu ñëwee si ñun dañ leen di jox suñu garab, di leen suivre ba keroog muy deñ.
Prostate moom it sonal na ndaw ñi fi mu nekk nii.
Waaw, prostate moom bu njëkk feebaru mag la daan doon, bu njëkk mag la daan dal. Bu njëkk mag la daan dal, mag moo xam ne dem ba am 60 ans, 70 ans. Waaye léegi dañu gis ne day dal ndaw ñi, day dal ndaw ñi lu bari. Feebar la boo xam ne daal bu dalee nit ki moom, li koy wane ci nit ki mooy day bëri lu muy seere, ndiggam itam day bëri lu muy metti. Ba pare guddi gi dina ci tuur ndox lu mat 5 ba 6 yoon, fu mu tëddee rek safa saw jotaat ko mu jugaat. Ba pare bu dalee nit ki buy tuur ndox, dangay gis day tas, tuur ndox bi du génn carrément daal, day tas. Parfois sax mën naa taqal yëre yi, mën naa sobewoo yëre yi, waaye day tis. Bu dalee góor itam dina ko xamee ci parfois sax mën na bu yàggee ba yàgg mën na fatt sawukaayam ba du mën a saw tant que naanul ay comprimé wala yooyu. Bu ko nit ki teelee remarqué ne moo ngi saw muy tiis, wala saw bi du génn comme ni war a génne, wala saw bi du am doole, wala mu gis ne li muy saw day jegeyaantoo trop, bu sawee rek safaat saw, bu sawee rek safaat saw, na xam ne prostate nga koy yoot wala prostate dal na ko. Bu ko defee na ko teel a faj, parce que bu yàggee ba yàgg rek day jur tumeur, mooy moom la ñuy wax cancer du prostate. Moom la ñuy wax cancer prostate daal. Waaw, bu ko defee bu dalee nit ki, bu eggee ci nekk cancer moom, boobu beneen cas lay doon. Boobaa day garaaw trop. Waaw, yàlla na Yàlla musal képp ku mu dal mu bañ nekk egg ci cancer daal.
Mais bala ñuy egg foofu yépp, yéen bu fekkee ne rek kooku seet si na leen, am na nu ngeen mën a def ak moom ba nga xamante ni jàngoro ji dina teggi ko?
Waaw, am na yuñ koy jox yoo xam ne nii moom bu ko jëlee ci fan yu njëkk rek day gis même ni mu daan sawee saw bu jegeyantoo day arrêté, day arrêté. Même moom itam feebar la boo xam ne dina téye góor itam, dina téye góor, parce que góor moom ñetti feebar yi feebaram la moom.
Maanaam ñetti feebar yi góor rek lay dal. Waaw, lu mel ni hernie. Hernie, waaw, góor rek lay dal. Lu mel ni prostate, góor rek lay dal. Lu mel ni varicocèle tam góor rek lay dal.
Ah, feebar yooyu góor rek lay dal.
Waaw, feebar yooyu moom góor rek lay dal. Te bu dalee góor itam, tubaab yi moom feebar yooyu opéré lañ koy kii lañ ci xam daal. Bu dee ñuul la nag, mën nañ laa jox ay garab yoo xam ne da nga koy naan rek mu di ko dindi ba mu set wecc, incha Allah.
Feebar yooyu góor lay dal, waaye dafa mel ne ñoom rek duñu ko dund, ndax ñi ngi wax sànq ci varicocèle bi ne nit ki mun na jël ëmb sax dem ba ci biir ëmb ba yàqu. Dañuy wax ne ku jigéen ki moo feebar, duñu mës a xalaat ne ku góor. Est-ce que tam yeneen feebar yi mun na def noonu, mën na am na ci leen loo xamante mën na indi gàllankoor ci jigéen ñi?
Waaw, moom kay feebar yi ñu fi lim yi yëpp day gàllankoor jigéen, day gàllankoor sëy. Même prostate bi itam noonu la mel. Moom ñaare itam bu ko nit ki opéré, bu ci jógee, lu ci ëpp man cas yi ñëw ci man di faju impuissance, dañ naan ma ci ki lañ ko jëlee, soit dañoo opéré varicocèle bi ñu pare mu raté, wala soit dañoo opéré prostate ci lañ ko jëlee daal. Léegi mu yàq seen ngóora, du ñu yëgati dara, day mel ni seen sidit dafa dee. Ñu bëri daal ci prostate lañ koy jëlee wala kii wala varicocèle.
Léegi ci biir traitement bi, koo xam ne dafa dal te fekk nekkul Sénégal, mi ngi bitim réew, kooku naka lay mën a expliquer feebar bi ba yow nga xam ko ba utal ko ci ay garab?
Waaw, xam nga ñun moom dañuy def consultation en ligne, mooy nit ki bu ñu woowee ci saa si rek ñun dana mën a xam li ko dal. Même bu dul feebar yi sax, yeneen yi nga xamante ne ni gàllankoor na ko, danañ ko mën a xam.
Baatin bi daf ciy joué daal.
Waaw, mu ngi noonu. Ñun dañuy mbiru baatin daal. Yàlla dañ cee may ba nit mën naa nekk fu sori, gisuñu la, xamuñu la, sa turu yaay rek dañuy soxla ak sa turu yaay ak santam ak sa tur ak say at. Bu ko defee, bu ñu ko amee, ñun danañ mën a xam li la jot. Waaw, bëri na daal ñoo xamante ne ñun gisante wuñu ak ñoom, bi ñu woowee rek ñun xam nañ li leen dal, te fekk ne mosuñoo tegante ak ñoom bët. Yàlla may nañu ci loolu bu baax.
Ndax faj bi dina jël ay temps, maanaam 2 weer, 3 weer, wala du ko si yegg?
Waaw, feebar nag moom parfois mën ngaa faj nit ci lu gaaw mu wér. Parfois mën na nit ki mën a jël traitement tam diir bu xaw a yàgg tuuti mu door a wér. Waaw, parce que feebar moom ni mu dalee nit ki, kem ni mu yàggee, kem traitement bi tam toll noonu. Waaw, mën na maanaam masalan ki nga xam dafa feebar ay at, kooku mënoo koo jox garab si une semaine mu wér. Ki nga xamante nag moom bi mu yëgee feebar ba léegi weer la, kooku mën nga jox sax une semaine mu yëg ne moom wér na. Waaw, mu ngi dépendre rek ci feebar nit ki, degré bi mu toll. Waaye bu respecté suñu garab, di ko jël comme ni mu ko war a jëlee, suba, ngoon ak guddi, di ko jël chaque jour, moom du yàgg dana gis ni moom ak soppeeku ci boppam ba xam ne ni moom macha Allah am na tawféex daal. Moom dina ko yëgal boppam. Ndax dañ naan malade moom buy faj su docteur, balaa docteur bi wér na, yëg na moom wér na sax, moom mooy njëkk yëg na wér na ba noppi, moom moo koy njëkk yëg ci boppam, waaw.
Dëgg la, Sëriñ Babacar, yaakaar naa ne bii tamit leer na naññ, ndaxte doomu aadama moom dara xajul ci moom lu dul jàmm. Lépp lu nekk ci moom bu dul jàmm rek da koy lëjal, sonal ko, su boobaa dundam day daal di naqari. Kon soo yëgee dara ci sa yaram rek, dalal di jokkoo ak ñi nga war a jokkool, ñu waxtaan ak yow, dalal la, faj la, defal la si ay ñaan ba Yàlla tàqale la ak loolu. Waaye soo ko rusee wala nga di ko soofantal wala nga di ko tey ëllëg suba ngoon rek, leneen mën la ci fekk loo xamante ni su boobaa du yem ci yow kese. Ndaxte góor ñu laa doon laajte feebar bi leen di dal, mais gis nga ndeke dem na ba dina teq sax jigéen ñi, maanaam ñu war a am doom, bëgg a am doom, di ëmb muy yàqu. Kon yaakaar naa ne waxtaan wi leer na naññ. Sëriñ Babacar, lan ngay tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo mooy jàngoro moom kenn du ko yar. Képp koo xam ne yëg nga ne rek sa yaram wér gi ci war a nekk nekku ci, nga teel a dem ci ko am yaakaar rek ne mën na laa faj, mu faj la daal. Moo gën nga koy bay bayal naan tey suba, tey suba, tey suba, ba mujj mu ëpp ay loxo. Ndax feebar yëpp bu demee ba ëpp fekk, maanaam ba ëpp ay loxo, daa fekk ne dañ koo yar rek. Mais boo ko teelee yëg, teel cee jóg rek, mën nañ koo saafara ci nu mu gën a gaawee.
Waaye bu àggee itam ci jéggi day wa moom day yéeme, day yéeme.
Kon looy tàggatoo suñu mbokk Infos Rewmi?
Waaw, waa Infos Rewmi itam dama leen di sant, di leen gërëm seen disponibilité. Ay ndaw yu sawar lañ, yu bëgg la ñuy def, ñoo xam ne sax mën naa ne ñoom ñoo lay soññ, ñu am passif, ñoo xam ne seen qualité liggéey, macha Allah, lu ñu loo xam ne lu fës la daal. Ku leen seetaan xam ne seen liggéey moom, wax dëgg Yàlla, dañ koy jox àqam ba mu mat sëkk. Waaw, di gërëm Sénégalais yi, di ñaan jàmm ak salaam ci alamu islami bi yëpp.
Jërëjëf sëñ Babacar Diop. Jaamu Yàlla dafa bari façon, waaye daw ci ittey nit ñi tamit, di leen wax ne lii moo baax, lii boo leen ko moytoo am lu baax, boo leen ko moytuwul dajeeg safaan wa. Loolu it ci xeeti jaamu Yàlla. Kon sëriñ Babacar, li muy def jaamu Yàlla mënu koo weesu. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Mbokki Info Réew mi, mbokki internet, ñu ngi leen indiloon seen émission Toj Yax bi, di leen jox dig daje beneen bis ci yeneen waxtaan. Jërë ngeen jëf.